إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك
Aouzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Alhamdu wa shukru maan lillahi ala nabi waladi abdillahi. Habli maramiya ya wahaabu doona anan wal takfini bi rasulillahi kulla bala wa anshiraaril xalq wa razaya wal jinna wa sheytaana wal balaaya. Maha balaa'i wa maha amraadi wa birida tanqaadu li ahraadi. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi seetaan seen télévision Futurs Médias, ñu ngi tofal ci nuyoo boobu ziar di ci jiital fadilatu Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mucc ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim. Di ziare ay jëwriñam, rawatina Cheikh Sidil Muxtaar, sëñ Tuubaa Cheikh Abdoulaat, ba ci Cheikh Mohamad Bachir mi yor kàddoom, doon seen ndaw, yor liggéey bu am solo ci di leen ko defal. Di ziar njabootu Cheikh Xadim gi yëpp, rawatina sunu bunt sëriñ Cheikh Ibnu Cheikh Abdoul Khadir. Di jagleel nuyoo ak ziar itam njabootu Cheikh Massamba, Cheikh Massamba mi nga xam ni tey jii sunu jataay bi li ci ëpp ci moom la jëm, ndax xam ngeen ni ñu ngi waajal bés bi nga xam ni mooy, mën nañ ko wax, mën nañ ni kazu Chaban. Waaw, muy 27 ci weeru Chaban, ci ndigalu sëriñ Mamor, sëñ Mamor moom Cheikh Massamba, sëñ Momar Anta Saly mu soxna Aminta Amar, sëñ Mamor moomu nga xam ni tey jii mooy Cheikh Massamba, am ndigalu ki fi nekkal sëñ Touba di Cheikh Mamadou Muntaxa, ñuy woote bés boobu ca Daarul Karim. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax, moo jëwriñam sëñ Abdul Xabir ak ki nga xam ne nag mooy seen doom di seen ndaw di sëriñ Cheikh moom sëñ Mahmoudan ak njabootu nag Cheikh Massamba gi yëpp. Incha allah daañu ci ñëw ca kanam tuuti ak sunu gan gu màgg gi nga xam ne moom la ñu am tey, nekk sunu sëriñ waaye nag di sunu doomu baay, di sunu xarit itam, mu ni sëriñ Sam Mbacke Lazanba, sëñ Sam mu sëñ Mamor mu Cheikh Massamba. Di am mbégte dellusiwaat ni ñu koy baaxu defee ajuma ju nekk, ziar na kilifa diine yëpp. Tey dañuy jëkkanteeg waxtu yi, waaye mboolem turux yi rek fu ñu ci mën a bokk, njabootu Seydi El Hadji Malick, ku ahlu Tidiane, ahlu Xaadir, ahlu Laayeen, ñëpp rek, ndax ñu jëkkanteeg waxtu yi ba li sëñ Sam yéene tey jii ci émission bi ñu mën ca yegg incha allah. Kon balaa ñuy tàmbali nag, dañu am tiis wu mag démb, mu di sëñ Thierno Gelongal mu sëñ Omar Mbacke mu sëñ Mbacke Kajoor. Sëñ Mbacke Kajoor nag wax nañ ni bu sëñ bi mag bi daan wax sama waajur, sama baay, sa sëñ Mbacke Kajoor la ci daan jublu. Waaw, sëñ Mor Anta Sali moom sëriñam la daan wax, moom sëriñam la woon. Sëñ maam Thierno moomu nag moo noppalu, nekkoon jëmm joo xam ni ju amoon njëriñ la ci àddina bi, ndax xam-xamam rawaate na nag li nga xam ni moom la daan roote ca waajuram wu tedd wa, muy sëñ Omar Mbacke Gelongal. Sëñ Omar, Alaaji Maaw Cissé mi ci régie bi dafa bokkoon ci ñi nga xam ni dañoo mënoon jàpp, dañoo mënoon takk, ba wax nañ ni gën gaa néew 300 jataay yoo xam ni li ci sëñ Touba wax fàttewu ci benn baat, nam ko waxe noonu la ko daan nettalee. Sëñ maam Thierno mii nag lu ci baree bare xamoon na ko, daan ko laabire mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi. Kon ñi ngi koy jaale sëñ Muntaxa, di ko jaale njabootu sëñ Mbàkke Kajoor yëpp, waaye njabootu askanu maam maaram yëpp sax dañ koy jaale, ndax ñoom ñëpp la bokkaloon. Ñaan sunu borom wane la ak sang yu tedd ya ca barsàqu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njabootam gi fi des itam sunu borom teg ci ñoom loxo, di leen ko jaalewaat bu baax a baax. Kon sëñ Sam, ñu ngi la koy jaale bu baax, Di nuyu téléspectateur yëpp, di la dalal sa kër. Sa kër la, ndax sa digganteeg waa kër gi bare nga ci ay wëllëre lool, am ci ay taalibeeg lépp sax. Ñu ngi lay nuyu kon ci turu président Youssou Ndour mi nga xam ni mooy borom kër gi. Te it yii mu sawar ci lool, ndax ni mu ko tuddee seetu askan wi tax na bëgg na ku nekk gis sa bopp, rawaatee nag fi nga xam ni moom la yaakaar muy kër Cheikhul Khadim. Kon ñu ngi lay dalal bu baax, di lay jéggalu bu baax a baax. Bisimilah sëñ Salif.
Waltaqini ma saani bil azbala waliyakun mubashiran bil basmala. Wanshur alayna barakaati alfatiha wajal bila ana li azbin matiha. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa maulana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi alhudaati almayamin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ixwatal iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi.
Sëriñ Jili, ñu ngi lay nuyu bu baax, di am mbégte lool ci jataay ak yow. Ngay sunu wëllëre wu yàgg, di sunu xarit. Waaye la ci gën a neex mooy sama kilifa, di sama wasila, di sama wayjur sëriñ Mamor, jàpp ci sunu ñaari loxo boolewaat nu. Loolu moom du dañ mukk, incha allah.
Alhamdulilah.
Ñu tàmbalee rek kàddu yi rek ci ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa, alxalifatul am li taifatil muridiya, sunu borom guddal fanam te may ko wér.
Amiin, amiin.
Kàttanal ko ba mboolem naal yi mu naal yëpp mu àggale ko, ba naal naal yeneen i naal.
Amiin.
Liggéey lu ko soob ci lislaam bi ak ci almuridiya. Di ko ñaanal itam sunu wayjur, di sunu sëriñ, di Cheikh Momar Anta Sali Ibnu Cheikh Massamba, di xalifab Cheikh Massamba. Ñu ñaan sunu boroom guddal fanam, may ko wér, kattanal ko, taw féexal ko.
Amiin.
Ba lu mu yéene rek mu mottali ko ni mu ko bëggee.
Amiin.
Di ñaanal itam njabootu Cheikh Massamba gi jiitu woon gépp, tàmbalee ko ci Sëriñ Moustapha Massamba nga xam ne moo làqu ci weer yële ñu génn bu yàggul.
Bu
Ñaan sunu boroom yokk ay leeram, dolli ko.
Yaakaar naa ni sëñ suñu réalisateur Alaaji Maaw Cissé dañu wan nataalu sëñ Moustapha mu sëñ Massamba. Ñi muy tudd ñëpp, yaakaar naa ñi ngi ci machine bi. Dañu ko mën a leeral incha allah.
jàmbaar Joo xam ne kenn dutu ko fàtte.
Wallaahi.
Ñaan sunu borom dolli ay ngërëmam te taas ñu ci barkeem. Naka noonu it magam ya ko jiitu woon yëpp, di doomi Cheikh Massamba, tàmbalee ko ci Sëriñ Modou May.
Sëñ Modou May.
Sëñ Mahmoudan, Sëriñ Modou Fati Xari, sëñ Abdou, sëñ Salih Mbacké mu sëñ Massamba, sëñ Abdoul Baaxi, sëñ Abdou Salaam, ak mboolem ña jiitu ñëpp ci doomi Cheikh Massamba yu jigéen yi, soxna Bint, soxna Maam Fati, soxna Issa, soxna Daba, soxna Ami Bàcc, ñoo xam ne ñoom ñëpp ay jàmbaari lislaam lañu woon. Ñu ñaan sunu borom yokk seen leer te taas ñu ci seen barke.
Amiin, amiin.
Di ñaanal njaboot Cheikh Massamba gi fi des, tàmbalee ko ci sëriñ Mamour mi xalifa bi, ak rakkam sëriñ Abdul Xabir, ak seen njaboot gépp rek ak taalibe yëpp.
sëñ Abdou Xabir,
Sunu borom kàtt na leen, dëgëral leen.
Amiin.
Di am mbégte nag ci ni nga ko waxee ci ñëw ci barab bi, ndax dinaa ci ñëw ci kanam. Ay wëllëre rek lañ fi am ak i soppe.
Wallaay, wallaay.
Léegi rek Léegi rek bi ñuy ñëw, ñu ngi ndeysaan soxna Faat Kiné Ndour.
ak i taalibe. Wallaay, wallaay.
Ñu jokkoo, koo xam ne mooy sama bunt foofu ci kër gi.
Wallaay, dëgg la, wallaay, wallaay.
Nga xam ne defal na ma lu rëy loo xam ne wax dëgg yàlla ci yitte la ko teg ak cofeel.
Am taalibe ak
taalibe loo xam ne ndax yitte moom mooy lépp, mooy teraanga, mooy lépp.
Dëgg la.
Noonu laa jaxasoo itam ak waajuram ba, nday soxna Mbuub.
Soxna sunu yaay.
Waaw, sunu yaay jooju, di ko ñaanal yàlla guddal fanam, wéral ko moom itam.
Amiin, amiin, amiin.
Muy koo xam ne ko am ci man cofeel la nag.
Wallaay, wallaay.
Naka noonu ak magam yëpp, rawatina borom kër gi di Yuusu, moom itam di sunu wëllëre.
Dëgg la.
Ak rakkam yi ñoom Buuba Njaga ak ñoom ñëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ñaanal suñu borom dëgëral leen, kattanal leen, mottali seen mébét ak seen yéene.
Amiin.
Di fas yéene rek ñëw ci waxtaan wi. Ko defee
ñu war a waxtaanee Cheikh Massamba. Mbokk yi, comme ni ngeen déggee nuyoo bu am solo bi nga xam ni moom la sëñ Sam nuyoo, waxtaanee jëmm joo xam ni kenn la ci yoonu murit, ndax day kenn ci sëriñ bi, ndax koo xam ni sëñ bi mag la ci moom, waaye mën nañ ni sëñ bi waajur la ci moom, mën na ni sëñ bi itam mooy sëriñam. Mag gi ndax ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali, waaye sëñ Mor Anta Sali gis ko, Loolu sëñ Saam dana ci ñëw. Waajur wi, sëñ bi taxaw ci taxawaayu waajur, sëñ Saam dana ci ñëw incha allah. Waaye sëñ bi nag muy jaayante bi ak moom mooy liy ëpp solo suñu waxtaan, muy himma bi nga xam ne yitte bi nga xam ne nekkoon na ci sëñ Massamba. Te yitte googu moom la sëñ bi 1883 gannaaw nelaw sëñ Mor Anta Sali mi ñu tuddee waajuru sëñ bi di xalifa bi tey. Yitte googu la sëñ bi woote woon ni xoolul du nijaayu kenn, du magu kenn, du baayu kenn. Yitte googu nag sëñ Massamba ni mu ci taxaw woon mooy war a doon sunu waxtaanu tey. Waaye sëñ Saam, ni ma ko waxee léegi, sëñ Massamba dafa doonoon rakk ci sëñ bi, waaye sëñ bi doonoon waajuram, mu doonoon taalibeem itam. Nga soogaa dugg nag ci yitte ji.
Jërëjëf sëñ Jili, noonu nga ko waxee rek. Moom defe naa cër mënta weesu loolu nga wax. Sëñ Touba lu ca waay am, lañ nga cay jëlee ci njariñ àdduna ak alaaxira yemut fenn.
Wallaahi.
Rawatina koo xam da caa séddu nag ci wàll yëpp ni nga ko waxee. Moom sëriñ bi day magam, ñu bokk waajur, sëriñ Mor Anta Sali. Waaye li waajur war a defal doom, sëñ Tuubaa ko defal. Waaye ba noppi di sëriñam, di wasilaam. Moom rek it la mas a am cib sëriñ. Moom rek la mas a dëkk ay loxoom, jaayanteeg moom ngir wut ci moom ngërëmul Yàlla. Loolu doy na sëkk. La cay firnde ja mooy waajuram bi muy làqu, muy sëñ Mor Anta Sali, bi muy waxtaan ak sëriñ bi, waxtaanam mu mujj, di ko dénk njaboot gi ak daara ji, ndax waajuram jàngalekat bu mag la woon, boo xam ne université la yoroon.
Wallaay, wallaay.
Fànni xam-xam yëpp lañ daan jàng ci moom. Mboolem goxi Sénégal yi fu ne ay nit daana fa bàyyi ko di jàng ci moom.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Bi nga xamante ne nag sunu borom xamal na ko ne ak nekkam ci kaw suuf léegi mu matal, bi muy dénk sëriñ bi mbiram ak njaboot gi ak daara ji, dénkaale na ko mbirum sëñ Masamba te feeñagul. Sëriñ bi def ci yitte lool. Bi nga xamee ne làqu na Ba am ay weer, bi mu feeñee, wax nañ ne sëriñ bi dafa dem ba ca barabu sëñ Mor Anta Sali.
ba jox ko tur wi. Ca Deqale.
Waaw, ca Deqale. Deeyale faak moom. Ci ëllëg sa la ko tudd. Wax ne, wax mag ñi ne leen tur wi laa ko doon laaj ca barab ba.
Ci.
Moom ma wax ne ma naa ko ko tuddeel Masamba Anta Ceebu Jóob, mi nga xam ne maamaatam la ci wetu ndeyam. Foofu dañ fi jaar lu gaaw rek. Ndax nit itam buñ ciy waxtaan, danañu xam bu baax fi mu cosaanoo ci lu gàtt, ngir ñu xam.
Sart la ci, waaw.
Waaw, laytaay lay doon ngir ñu xam yitte ju kawe jëm amoon. Dafa am fu mu ko jëlee.
Dëgg la.
Waaye ba mu ñëwee da koo sof nag. Ndax moom waajuram bu jigéen soxna Aysatu Jóob la tudd. Ñu ko daan wax soxna Issa Jéey. Mi ngi cosaanoo ci askan wu tedd woowu ci diine, muy askanu Kokki.
Askan Kokki.
Doon askan woo xam ne ci xam-xam ak diine rek ci la ñu siyee woon, ci lañ leen ràññee woon.
Wallaahi. Wallaahi.
Te waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira.
Fasbira, wallaahi.
Xam-xam ak diine moom, ku raw ca nga rawe, ku kawe ca nga kawe.
Wallaahi, wallaahi.
Soxna Aysatu Jóob moomu, waajuram mi ngi tudd sëñ Moor Xujja Kumba Jóob. Moom it doon boroom xam-xam ba àgg ci taalif ay téere. Maanaam ki nga xam ne moo jur waajuru sëñ Masamba, taalif na ay téere. Loolu day tegtale xam-xam bu bari. Ba ca téere bu siiw boobu ñuy wax Muxaddamatul Kokki ya.
Muxaddamatul Kokki.
Mag ñi daan ko àbb di ko sotti di ko jàngale ci réew mi. Ki ko taalif, kooku moo jur ndey sëñ Masamba.
Est-ce que
Ka jur kooka Masamba Anta Ceebu, moom lañ ko tuddee. Wax nañ ne moo joxoon Momar Anta Saly wird. Masamba Anta Ceebu, te it am na lu mu ko jàngal itam. Momar Anta Saly neseroon tudde ko kenn ci njabootam. Waaye na mu ko nesere woon it la ko Yàlla defale. Moo tax ba sëriñ bi demee ca barab ba, ci mbirum loo xam ne nag mbirum baatin la, mu xamal na ko tuddeel ma ko maamam jooju.
Ndeysaan.
Ndax jàngal na ma te jox na ma wirdu xaadir.
Est-ce que, est-ce que.
Moo tax ñu tudde ko kooku. Kon sëñ Masamba ki ñu ko tuddee, kooku jàngal na baayam, jox na waaye, jox na baayam wird. Loolu rek doy na sëkk ci cosaan. Masamba Anta Ceeb moomu, Madun Pend Buya ko jur. Madun Pend Buya, maam Maxtaan Ndumbe mi sañcoon Kokki.
Maam Maxtaan Ndumbe Jóob.
Kooku moom xam-xam ñëpp a ko ci ràññee woon.
Ñëpp, ñëpp, Sénégal gépp.
Sëriñ Tuubaa daana wax ne Maxtaan Ndumbe moom mooy sancu sangub jamono.
Sangu jamono.
Daana ko wax ngir xam-xam ba ak diina ja. Foofu la sëriñ Masamba fee cosaanoo. Foofu nag ku fa cosaanoo, des na yaakaar ci moom xam-xam, des na yaakaar ci moom diine, des na yaakaar ci moom lépp lu ñuy yaakaar ak di ko séentu ci nitu Yàlla.
Ci lu wér.
Waaye Sëriñ Tuubaa da ko waajal nag. Waajal gi nag mi ngi tàmbalee ci sëñ Tuubaa moo ko tudd, moom mi magam.
Mbaax gi ne woon ci sëriñ bi, ragal Yàlla gi, sell gi.
Ndax moom bi muy feeñ boobu sëñ bi am na lu mat 28 at wala yu mel noonu daal. Waaw, ndax Ndax nelaw sëñ Mor Anta Sali ca déwoon sa rek la sëñ bi sos yoonu murid.
Lool sax. Ma ngoog. Nga xam ne moom li Yàlla dogal ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla dogal ci moom. Mooy gisul waajuram moom sëñ Masamba.
Wallaay ndeysaan.
Waaye sëriñ bi daa daal di def yitte ci moom. Taxawu ko taxawaay mag, waaye taxawu ko taxawaay waajur nag. Tawféex la am nag. Tawféex ji mooy Sëriñ Tuubaa ku mu tiim tudd saw tur, kookee moom tawféex mënta weesu loolu. La ca toppit mooy sëriñ bee ko dalal alxuraan. Ab diir mu jox ko sëñ Daam Abdourahman Lo. Foofu da nga fiy gisee ne sëriñ bi ki doyoon njabootam, ki mu doyloo woon ci njabootam ci alxuraan, kookee la moom la doyloo ci sëñ Masamba.
Sëñ Masamba ci lu wér, wallaahi.
Mu teel a mokkal alxuraan nag ci at yu néew yoo xam ne yées na sax 10 at amagu ko. Wax nañ ne yées na 10 at. Maanaam lu jiitu mu am 10 at mokkal na alxuraan. Sëriñ bi jël ko dalal ko xam-xami diine yi. Jàngal ko tawxiid, fiqh, tasawuf yi nga xam ne mooy jiitu ci wàllu xam-xam. Ab diir boole ko maam Cerno rakkam ji nga xam ne moom sëriñ bee ko jàngal. Ngir moom it lam sëñ bi def ci moom mu def ko ci moom.
Maam Cerno mi ñu doon màggal barki démb, waaw.
Jàngal ko fànn Yenn fànn yi. Mel na ilmu nujuum, waaw, naxwu ak yu mel noonu. Ginnaaw bi sëñ Mbàkki Buso jàngal ko moom it.
Est-ce que
Ba sëriñ bi saytuwaat ko nag, xam ne lam bëgg ci moom mat na ci xam-xam. Mu soob ko yoonu tarbiya nag.
Est-ce que
Yoonu tarbiya woowu nag mooy yitte ji. Yoonu tarbiya woowu. Yitte jooju nag moo taxoon sëñ bi sos yoon wi.
Dëgg la.
Ndax bu ñu fàtte ne sëriñ bi muy sos yoonu murit ginnaaw waajuram Maam Mor Anta Sali, fekkoon na muy wéyal njàngale mi waajuram doon jàngale. Kon ba mu jotee ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddig laylatul xadri, xëy suba di yor yoru àjjuma, mu dajale boolem ña fa doon jànge, xibaar leen ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam de dikkal na ma. Am na lu ma wax it te nee na naa ko jottali. Lam ma wax moo di yaral ñi nga àndal ci yëkkati seen yitte, ñu yittewoo ngërëmul Yàlla, waaye bu ñu yittewoo njàngum kese. Foofu sëriñ bi waxu fi ne yonent bi nee na ko bàyyil jàngale, déedéet. Dafa wax ne yonent bi dane ko ñi nga àndal te nangoo ànd ak yow, yar leen, tarbiyee leen ba ñu yittewoo ngërëmul Yàlla, waaye bu ñu yittewoo njàngum kese yam ci. Kon sëñ bi dafa boole woon njàngale mi ak defar ruu yi ba def ci ñoom ngërëmul Yàlla.
tarbiya
Ñaar yooyu musta dakk ci yoon wi.
Déedéet.
Rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulla wahidin minhum bi maa yaliqu bihi. Loolu la ko wax. Nga gis ne kon yoonu murit yoonu yitte la. Yitte ko sos. Te ci yitte rek lay dox, te yitte ju kawe rek moo ciy jariñe.
Ci lu wér.
Waaye yitte jooju nag, bu ñu delloo ci ginnaaw tuuti, tàmbalee ko ci yonent ya alayhimu salawaatu wasalaam, ñoom ñëpp seen mission benn la. Mooy yonent yëpp dañoo ñëwoon fekk doomu aadama yi, ñi ci gën a bari seen yitte di lu suufe. Ñoom ñu ñëw taxaw nag ngir yëkkati yitte doomu aadama yi ngir mu kawe, def ci ñoom liy tax wala xat karam naa bani aadama ji Yàlla waxoon, te doomu aadama yi bari sàggane ko. Teraanga jooju lii tax mu mën a nit ki mën koo téye mooy faaw yitteem da koy yëkkati. Moo tax yonent yëpp seen mission benn la, mooy lan? Yëkkati yittey doomu aadama yi ci ñu yittewoo buur bi leen bind, kennal ko, wéetal ko. Su boobaa seen dañuy mën a jariñu àdduna ak alaaxira. Kon yitte ju kawe ndekete yonent yi sax moo doon seen mission.
Dëgg la.
Mën nga koo tënk ci loolu, yitte ju kawe. Ba ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo ci mujj. Lu jiitu Jibril di ñëw ci moom, danaan dem di wéet ci ay barab, di xalaat sunu borom, di def li ñuy wax tafakkur. Te xalaat Yàlla benn saa rek nga xalaat ko ci sa borom, wax nañ ne moo gën jaamu Yàlla at yu bari.
Dëgg la.
Yonent bi ci xalwa yooyu la nekkoon di wéet di xalaat sunu borom ak màggaayam ak li mu bind. Ba mission bi jot, foofu la ko Jibril fekk ci xaaru Xiraa. Kon dafa mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yitte ju kawe ci la nekkoon ba mission bi ñëw fekk ko ci.
Dëgg la.
Yëkkatiwaat ko nag. Moo tax bi mission bi accès, Jibril la mu ko njëkk a wax, dégg ko, aaya bu mooy lan? Iqra bismi rabbika. Iqra bismi rabbika, ci wàllu liñ koy firee ci kaw mooy jàngal ci turu sa borom. Waaye maanaa yi mënees na cee dégg lu bari. Iqra bismi rabbika mooy lan? Mooy looy def mbaa looy wax na Yàlla tax. Loolu mooy iqra bismi rabbika. Looy def ak looy wax, jiital ci Yàlla te na Yàlla tax.
Kon loolu yitte ju kawe ngi noonu. Kon iqra bismi rabbika mënees na koo tekkee ne mooy lan? Yëkkati sa yitte jëme ko ci Yàlla.
Jëmale ko ci suñu borom.
Aay bii moo tàmbali lislaam. Kon lislaam da ngay daal di dégg ne moom it diina la joo xam diina yitte la. Lépp yitte la.
Ndax bis ni rabbi bi bis ni ba ma wax fale.
bismi rabbika Waaw, ma ngoog.
Waaw, ak bis ni bi muy wax ci wadaayin Bisnihi.
wadaayin ilallaahi bi isnihi. Bi isnihi ba tey mooy loolu rek. Da ngay gis ci alxuraan sunu borom di wax naan wasbir nafsaka maa allazina yad'una rabbaka bil xadaati wal ashi. Maanaam foofu yuridoona wajhahu ja moo tax may wax. Maanaam sunu borom day wax yonent bi ne ko na nga ànd ak ñi nga xam ne seen yitte mooy ngërëmul Yàlla ak jëmm Yàlla rek a leen ñor. Ñooñu àndal ak ñoom te loo mën a jànkonteel nga muñ ko. Wasbir nafsaka maa allazina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajhahu. Yuriduna wajhahu mooy yitte ju kawe rek.
Wallaahi.
Jëmm Yàlla ji rek. Te diine yi lislaam ji tamit, li ñu ci Yàlla wax mooy wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diina. Yàlla nee na li ma leen di digal mooy ngeen jaamu, waaye sellal gi laa ci soxla. Sellal nag mënta am te sa yitte kawewul.
Déedéet.
Kii ñuy waxtaane nag yitte ju kawe, dundam gépp yitte ju kawe la.
Cheikh Massamba.
Ndax koo xam ne yow gisoo sa waajur ci zaahir, te sa mag ji nga xam ne moo la yar, jàngal la, def ci yow lépp, ñi nga fekkal teel ak moom ñëpp ñoo la ëppi at.
Féete mag.
Waaye am nga pas-pas ba àgg ci sëriñ bi bu daa waxtaan faaw dana la woolu nga ñëw toog.
Nga ñëw toog.
Ngir li muy sotti ci xam-xam ak i leer def na ci yow loo xam ne sa pasteef bu rëy ak sa yitte ju kawe xam na ne su noppee li ëpp ci mbooloo mi duñ dégg wax ji, waaye yow da nga ko mën a taatan saraal leen ko ba ñu mën koo jariñoo.
Ci lu wér.
Yitte ju kawe mënut a weesu loolu. Moo tax danaay wax ne lii ñuy waxtaane ci sëñ Massamba, ñi fekke woon sëñ Massamba jamonoonteeg moom, di boroomi xam-xam, ñooñu ñoo dund ak moom xam ko, waaye yemuñu woon ci waxtaane ko, dañoo jël seen xalima di bind lañ xam ci moom. Liñ fi nar a waxtaane lépp ci ñooñu lay jógee, ñi ko fekke woon di boroomi xam-xam bind ci moom, te bind day sax.
Rawaate ne sëñ Ibra Diop Masar.
Ma ngoog, kooku moom dafa wax ne ñi ñuy tudd ci tab,
Wallaay. Wallaay.
am teraanga te man koo def, bari xam-xam, mbaax, nee na ñi ci gën a kawe sëñ Massamba ngi seen kaw.
Dëgg la, wallaahi.
Moom loolu la wax. Faaxal afadila ahlal judi wal karami, Massamba Mbàkke kasiral ilmi wal xikami.
Wallaahi.
Te ki wax loolu ngay xool mooy kan? Boroom xam-xam la woon, nitu Yàlla la woon, Sëriñ Tuubaa ko defar duy ko ba mu fees.
mag sax, wallaahi. Dëgg la.
Kooku du waxal kenn lu mu gisul mbaa lu mu xamul. Sultaanul arifin ma ngoog. Kon
est-ce que
ku mel ne itam sëñ Mawlaay Bousso mu sëñ Mbàkke Bousso, Cheikh Mahamadou Lamine Diop Dagana, bind nañ ci moom ñoom ñëpp wax ci xam-xamam. Am na ci ñooñ wax nañ ne wi'a uloomihi lañ ko tudde, maanaam nee nañ sëñ Massamba ndabul xam-xam li sëñ Tuubaa di yekk xam-xam bi Yàlla def ci moom, nee na sëñ Massamba mooy ndab li, mooy kubéer gi.
Est-ce que
Te ñoom ñi ko wax loolu ay borom xam-xam lañu woon, di ñu sëñ bi defar, ne woon ci keppaaru sëriñ bi, waaye daan jaxasoog Cheikh Massamba, gis ci moom xam-xam boo xam ne yéem na leen, ñu naw ko ci bind ko.
ci lu wér boole ci
Waaye yitteem ju kawe jooju tax na ba Cheikh Ibrahima Diop Almashari wax na ko, nee na bu fekkonte ne donte Cheikh Massamba ay atam moo gën a néew, mooy caat ci ñi bokk ak sëñ Tuubaa waajur, waaye nañu xam ne yitteem ci yitte yi gën a kawe la bokk.
Ci lu wér. Wallaay.
Kon foofu da ngay gis ne Cheikh Ibrahima Diop Massar mi ngi wane ne sëñ Massamba lu mu am yitteem ju kawe ko may.
Ci lu wér.
Tax na itam nag mu bokk ci góor Yàlla ya.
bokk na ca mag ñi,
Li ñuy wax rijaalullaay. Te rijaalullaay nag sëñ Jili baat la boo xam ne yombul.
Déedéet.
Bu ñu bëggee xam luy rijaalullaay dañuy dellu ci alxuraan. Alxuraan sunu borom da cee wax ne minal muminina rijalun sadaqu maa ahadullah alayhi fa minhum man xada nahbahu wa minhum man yantaziru wa ma baddalu tabdila. Yàlla nee na ñi wax ne gëm nañu ba noppi, am na ci ñoom benn kuréel boo xam ne rijaalun la leen tuddee, ay góor Yàlla lañ.
Góor Yàlla.
Kon foofu du ñuy wax ne gëm ñëpp ñooy nit Yàlla, déedéet. Déedéet. Ndax wax ne minal mu'minina la wax. Bokk na ci ñi gëm, am na ci ñoom rijaalun. Kon rijaalun moom ab kuréel la boo xam ne la cay tax a bokk lu jafe la. Suñ boroom wax ne kuréel boobu nga xam ne ñooy góor Yàlla yi, ñooy ñan? Mu ne mooy ñoo xam ne Kóllëre gi nga xam ne doomu aadama fasante na ko ak sunu borom. Te mooy lan? Jaamu ko te du ko moy. Te kóllëre googu ma nga tàmbale woon ca aadama ak Xawa. Kóllëre googu am na góor yàlla yi ñooy ñi nga xam ne kóllëre googu duñ ko fecc mukk. Waxtu wu ne seen wax ak seen jëf day dëggal kóllëre googu. Ci la ñuy sax ba faaw. Nee na ñooñee sax ca kóllëre ak yàlla googee seen digg ak seen borom. Ñooy rijaalullaahi. Sadaqu ma ahadullah alayhi. Waaye la ci mujj aaya bu mooy lan? Wa maa badaloo tabdilan. Ñoom kóllëre googu duñ ko soppi, duñ ko remplacer dara. Ndax moo leen gën lépp te ci la ñuy ngoy. Kii ñuy waxtaane ci ñooñu la bokkoon. Ci rijaalullaahi la bokkoon.
Dëgg la.
Ndax li koy firndeel mooy ñaar moo am njariñ àdduna ak alaaxira, ñaar. Te mooy taxaraw. Sëñ Tuubaa leeral nañu ko, nee na mooy xam-xam ak jëf ju sell. Al ilmu wala amalu saalix. Maanaam ni mu ko waxee mooy al ilmu wala amalu jawharaani li xayra yi daareen yajubaani.
Yajubaani.
Nee na àdduna ak alaaxira li fi gën xam-xam bu sell, jëf ju sell, nee na moo la koy ñoddil. Moom ci ñaar yooyu la tegoon tànkam moom Cheikh Massamba. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop li mu wax, in kaana asxara ixwaanil xadimi maan fa inna himmatahu min akbaril himami. Nee na donte moo gën a néew atam, itteem ci yitte yi gën a kawe la bokk. Itteem yu kawe yooyu nag moo taxoon ba Serigne Touba jël lim gën a fonk muy xasida bi. Te sëriñ bi moo wax ne xasida yi ci laa denc samay mbóot.
Wallaahi.
Mag nag fu mu denc ay mbóotam, foofee ñor na ko, fonk na ko.
Karaamati xatu yadi.
Ku mu ko jox kookee wóolu na la. Kon damay faral di wax ne Cheikh Massamba était le confident de Cheikh Ahmadou Bamba.
Ci lu wér.
Ndax Serigne Touba amul lenn lu ko gën a jege xasidaam yi. Amul lenn lu ko gën a ñor xasidaam yi. Ndax
te sëñ bi xamaloon na boppam ni waajal na Cheikh Massamba waajtaay woo xam ni dana ko wóor ni li muy bëgg mu tasaaroo ci frais yi, Cheikh Massamba dana ko transcrire fidèlement, dana ko transcrire ak fidélité, nga xam ni dara du ci manqué, dara du ci yokku.
Foofu sax liy dëggal ginnaaw bu mag ñooñu seeree xam-xamam, lii gën a firndeel xam-xamu Cheikh Massamba mooy féetale ko sëñ bi féetale xasida yi.
Wallaahi.
Ndax xasida yi nag loo ci mën a dégg, xam-xam bu wér mooy tax mën a liggéey ci xasida yi. Ndax sëriñ bi da cee waye nu ne, taggee ci nu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La mu làmboo ci arut, ci naxwu, ci mantiq, ci bayaan, ku amul xam-xam mënoo caa liggéey. Kon doy na sëkk ci ne sëñ Massamba borom xam-xam la woon. Argument ba mooy moom la sëñ Tuubaa dénkoon xasida yi ak mbindam. Loolu doy na sëkk ñu wane xam-xamam. Ndax xasida yi li ci ne dafa bari. Ci wàllu aroot li ñuy wax jinaasu taam, jinaasu xayru taam, luzumu maa laa yalzim, yooyu xaju fi. Waaye ay mbir la yu doy waar ci biir aroot yoo xam ne technique yoo xam ne ma ngoog, yoo xam ne ku ko jàngul, buñ la ko joxee mbind muñ maasul, rawatina agencé wuñ ko, doo ko man.
way yu yéeme Ak yenn saa yi sax nga jël ay bay def fale, jël ay bay def fale. Ndax gis naa, mës naa gis barkeelu boo xam ne mbindum sëñ bi la, waaye lu man ñetti xas daa ngi ci yoo xam ni bay di sëñ bi day am chapitre bu mu def fii rek, mu mel na dafay def benn chapitre ci jës bu nii, daal di wëlbati ko waat defaat ko ci muxaddimaat wala miimiya. Ndekte sëñ Massamba moo daan jël li bokk ci jës bu, mu xam ne lii ci jës bu la bokk, lii ci miimiya la bokk, lii muxaddimaat ak nangam ak nangam, ba noppi maas leen boole ci.
Ma ngoog, xam nga loolu itam leneen da caa feeñaat. Mooy complicité bu ñu amoon. Mooy li sëñ bi bëgg, moom day mel ne sëñ bi da ko koy roof, mu xam ko, defe ko na mu ko bëggee.
Yëg-yëg la.
Yàlla moo defoon loolu seen diggante. Wax nañ ne moom xelum sëñ bi la yoroon, yor xolam muy bëgg-bëggam, waaye kàddoom la yoroon itam.
Ba mujj nuroog moom sax sëñ maa aussi sax war nu borom kaala yi, waaye war nu Cheikh Massamba.
Xasida yi sëriñ bi wax nañ ne da ko wax ne ko xasida yi seen bopp ñoo taamu féete ak yow.
Wallaahi wallaahi.
Ma laaj ko sama borom, sama borom xamal ma ne ma kooku day leerug malaayikatul mu xaraboona moom laa rof ci moom, def ko muy jëmmi doomu aadama. Te malaayika yi ci sell la ñuy, seen lépp ci sell la.
Dëgg la wallaahi.
Sëriñ bi ne ko loolu moo tax xasida yi taamu la.
Est-ce que
Sama borom jox ma ci ndigal, kon Massamba xasida yi la taamu, sama borom digal ma ko.
Est-ce que
Daana ko bis mu ñëw, mu ne ko Massamba àggal ci néeg boobu, téere yaa ngi lay laaj ka, demal seet leen. Lu ca war a génn na nga ko génne, loo ci xam ne warta génn bu ko génne. Fa la daan yem ak moom. Sëriñ bi mësul ne ko génneel xasida sàngam, bind ko jox fere yi, wala xasida sàngam bu mu génn, déedéet. Seetal lu war a génn nga génne ko, lu warta génn bu ko génne. Confiance foofu la mën a yem.
Wallaay foofu la mën a yem.
Foofu la mën a yem. Loola nag yitte ju kawe ko ko mayoon. Moo ko ko mayoon. Waaye moom dafa wax ne, moom Cheikh Massamba moo wax ne ak tarbiyaam ci sëriñ bi 10 at la, 10 at yu mat sëkk.
Nee na 10 at yi, 5 yi ci toogaay laa ko liggéey. Nee na toogaay bi su ma taxawee rek damay julli, su ma ci noppee toogaat naa di bind.
Est-ce que
Te ku ne xam ne mbind ni mu mettee, ndax da ngay boole sa loxo, sa bët, sam xel, sa jëmm, ay waxtu na nga di ko def.
Wallaahi wallaahi.
Nee na def naa ko lu mat 5 at yoo xam ne noppaluwuma. Kon bindaat na ci la sëñ bi bindoon bu yàgg lépp di sottiwaat. Gaal yu fees mu yónnee sëriñ bi.
Ci est-ce que
Nee na yeneen 5 at it ci taxawaay laa ci taxawaay laa ko def. Mooy gor, root, sàkket, takki néeg, yet, lépp loo xam ne
tarbiye na ñëpp rek.
Nit tarbiye na ko Sëriñ Tuubaa rek.
Wallaay wallaay.
Foofu fi laay jaare di jaale sunu waajur woowu di Sëriñ Cerno Mbàkke Gelongel.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Wàcc démb. Mu doon borom xam-xam.
Bu mag sax.
Doon bibliothèque bu mag boo xam ne Réew mi ak diine ji ñàkk nañ ko mag.
Wallaay, ak kàggu la de, wallaay. Wallaay wallaay.
Koo xam ne li mu daan sotti ci xam-xam, da ngay gis ne ku bari xam-xam te tabe ci la.
Wallaay wallaay.
Yàlla na sunu borom yeesal yërmandeem ci moom.
Amin amin.
Te xaare ko àjjana.
Amin amin.
Dégg naa ci moom mu wax ne Sëriñ Masamba, lu waay liggéeyal sëñ Tuubaa ba am ca ngërëm, sëñ Masamba liggéeyal na sëñ Tuubaa ca loola ba am ca ngërëm, ba liggéeyal ko leneen lu kenn liggéeyul.
Dëgg la, waaw.
Loolu mi ngi ci image yi, mi ngi ci internet bi.
La woon, wallaay.
Loolu sëñ Thierno Gelo Mbacke, Sëñ Thierno Mbacke Gelongel moo ko seere.
Wallaay. Ci lu wér.
Ndax loolu mu wax ne tarbiye na 5 at yi ci toogaay, muy xasida yi, loolu moom wéet na ca lool. Waaye nag 5 at yee nga xam ne nag ci la liggéey bépp xeetu liggéey bu waaye liggéeyal sëñ Tuubaa rek, sëñ Masamba liggéeyal na ko sëñ Tuubaa ba am ca gërëm.
Wallaay.
Te liggéeyal na leneen loo xam ne nag moo ko jagleel, sëñ bee ko
moom jagleeg boppam la. Nga xam ne xasida yi moom ku ci mën a yëngu rek moom sëñ Masamba am na ci wàllam moom.
Ma ngoog, loolu moom cëram la boo xam ne diggam ak sëriñ bi la ak boroomam. Te it am na ci nag maanaam ak nangu xabool. Xabool gi mooy sëriñ bi bind na bis aw këyit, am lum ci diyaaleeg boroomam, suul ko. Waxtu yu néew rek sëñ Masamba ñëw, tàllal ko këyit, sëriñ bi xool ko, sëñ Masamba di wax ak sëriñ bi la sëriñ bi doon wax ak boromam ci kayit woom suul te kenn gisu ko. Loolu sëñ Tuubaa xamal ko ne ko dafa am lu ma doon seet waaye nangu na.
Wallaay wallaay.
Loola wane na ne kon am na ci xabool.
Wallaay, ci lu wér.
Sëriñ bi itam nit sàkku na ci moom ba tàyyi ngir mu liggéeyloo ko ci xasida yi. Ba yàgg sëriñ bi bëgg koo dimbale, jël téereb xasida xaaj ko, suulloo ko benn bi, jox ko beneen xaaj bi, ne ko demal ne Masamba na la jox xaaj boobu te mi ngi ma suul kat. Kooko ba mu demee daa fekk sëñ Masamba yor xaaj bi sëñ Tuubaa suuloon di ko jàng. Mu jël, mu laaj ko ko, sëñ Masamba tàllal ko ko, mu xool ko muy moom. Bi mu ñëwaatee fi sëriñ bi, sëriñ bi dane ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kenn ku ne ak na ma lay defare ak ci la ma lay defare. Xasida yi cërub Masamba, xasida yee taamoo féeteeg Masamba, sama borom digal ma ko baleen koog moom.
Wallaay wallaay, moo taxit de.
Mën nañ cee wax yu bare bare bari yu mel noonu yoo xam day wane rek ne am na ci lu kenn amul.
waxtu wi ma ngoog,
Waaye loolu lépp rek Yitte ju kawe la joo xam ne yitte ji taxoon yàlla yabal yonent yi, Yitte ji taxoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daj li mu daj ci lislaam diiru 23 ans ba lislaam taxaw, yitte ji taxoon saxaaba yi tasaaroo ci àdduna bi ba lislaam dox ba agsi fii ci réew mi, Sëriñ Tuubaa téye flambeau boobu, yitteem ju kawe jëm amoon moom Cheikhul Khadim ba tax mu daj li mu daj, loo xam ne kenn mësu koo daj ci ay nattu ba am li mu am.
waxtu wee ñu xaw a dab, waaw. lépp. wallaay wallaay wallaahi
Yitte jooju ci la Sëriñ Tuubaa tàggat Cheikh Massamba nàmpatal ko ko. Kon ci bu ñu doon tënk daal dañuy wax ne sëñ Massamba daal yitteem ju kawe mooy yittey sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa tànk ci yitteem roof ko Cheikh Massamba, muy jëmm joo xam ne Sëriñ Tuubaa mu dagg taxaw nee la rek, ndax léppam day sëriñ bi.
Wallaay wallaay.
Musta xam ku dul sëñ Tuubaa.
Déedéet.
Musta jaar fenn.
Déedéet, wallaay.
Benn sëriñ la masa am, tàllal koy loxoom, jaayanteeg moom, mooy Cheikhul Khadim. Kenn ku def ci moom lenn ku dul Cheikhul Khadim amul.
Dëgg la.
Léppam Sëriñ Tuubaa la.
Wallaahi.
Sëriñ Tuubaa it jëloon lim gën a fonk, jagleel ko ko, muy xasida yi nga xam ne ci la roof ay mbootam. Te it nee na xasida it ci la amee turu Xaadimu Rasul, te loolu wax na ko fu bari ci xasida yi.
Ci lu wér,
Kon kooku mooy Cheikh Massamba.
Te balaa ngay jeexal ci yitte gi, sëñ bi, ñu tëjee màggal gi ak waajtaay yi. Sëñ Massamba laxasaayam boobu, bi sëñ bi ñëwee Touba itam, taxul sëñ Massamba tekki laxasaayam. Ndax sëñ Massamba ak Cheikh Mamadou Moustapha, yaakaar naa ni ba ci jumaa ji, ba ci Cheikh Mamadou Fadal, lu ci bare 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 ci moom la jaar.
Waaw.
Maanaam jëwriñ ju mag la woon.
Waaw.
Te loolu yitte googu itam moo ko mayoon.
Dëgg la.
Bi mu noppee gis sëñ bi itam, Mu ñii ay doom lañu ci moom. Waaye mu def leen sëriñ. Di taxaw taxawaay bi nga xam ni moom la sëñ bi bëggoon ci ñoom. Waaw, muy
Loolu wax nañ ne sëriñ bi dafa am lu mu ko dénkoon. Wax ceeg moom. Moo tax bi nga xamee ne ku tedd ki làqu na, Cheikhul Khadim ku ko daa gis ba gisatoo ko, doy nag jaaxle.
Wallaay wallaay.
Jaaxle amoon na gu yaatu.
Loolu sax.
Fépp. Waaye moom mu def yitte nag ci la ko sëñ bi dénkoon. Mooy lan? Taxawu ba yoon wi nosu. Ndax rëng-rëng amoon na. Jaaxle amoon na.
Wallaay.
Sëriñ Massamba taxaw nag ci la ko sëñ bi dénkoon. Mooy lan? Yëf yi nose rek. Lépp nekk wenn say. Liggéey na ci lu rëy loo xam ne du lu ñu mën a wax nii ci média.
Dëgg la.
Waaye taal na otoom, dem fu bari, wax ak ñu bari.
Wallaahi.
Fàttali leen sëriñ bi ak li mu def ci moom ak liñ ko war a faye ginnaawam. Ci mooy lan? Taxawu njabootam gi, ànd ak ñoom, jàppale leen. Loolu ginnaaw sëriñ bi bi mu làqoo, li des ci dundam lépp ci loolu la ko def. Daana wax ne sama kilifa gi, Cheikhul Khadim, rëccuwu ma dara sama digganteeg moom. Lépp lu ma ko waroon a defal, defal naa ko. Waaye moom itam defal na ma lu kawe sama njort. Ëw ma dara lu may rëcc sama digganteeg moom. Lenn képp ma dese mooy taxawu njabootam gi ak yoonam wi ba du tasaaroo. Te loolu def na ci rôle bu am solo.
Am solo, wallaay wallaay.
Ngasum raay ba ci njaareem, diggante njaareem ak Touba, mbooloo mu bari la fa yabaloon.
Wallaay.
Taxaw ci lool. Taxaw nag ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha, di ko xelal. Di ko xelal diggam ak tubaab yi. Ndax tubaab yi dañoo doy waar. Te lu ne def nañ ko ginnaaw sëriñ bi ngir tasaare yoon wi.
Ci lu wér, wallaay.
Waaye sëriñ Massamba ci xelam mu rafet, nañu fàttaliku ne mbooleem ñi ko tagg, wax ci moom, ba ci tubaab yi sax bind nañ ci rapport ci intelligence bi sëñ Massamba amoon. Àgg nañ ci wax ne ci jamono yi sëñ bi nekkee njaareem, am na rapport yu génn wax ne rakkam ji ñuy wax Massamba Mbacké, intelligence am bokk na ci liy doxal yoon wi. Ñoom tubaab yi wax nañ loolu. Te loolu xel mu rafet moom sëñ Tuubaa ko def ci moom. Xel mu rafet moomu nag da koo jëfandikoo jàppale ci njabootu sëñ Tuubaa gi ci fànn yépp nag, gunge leen ci liggéey bi. Jumaay Tuubaa, sëñ Moussa Ka bi mu koy martial wax na ne ci biir mi ngi wax naan jumaay Tuubaa jooy na ko ak barab ba.
Wallaay wallaay wallaay.
Jumaay Tuubaa jooy na ko, loolu dafa am lu muy tekki.
Am na lu muy tekki, wallaay.
Mooy lan? Dafa taxawoon def yitteem ci ne bëgg-bëggu sëriñ Tuubaa bi muy jumaa ji mu digle woon, moom dafa defoon yitteem ci ne jumaa ji na taxaw. Wax nañ ne foofu ko sëñ Blaat gi ne, foofu la daan xëy na fi ñu mbaaral ko fi. Bu xëyee dongo yi topp ci ginnaawam yëkkati xasida yi, bu agsee ñu tegal ko piliyaanam mu toog jàkkaarloog liggéey bi. Ñuy togg ca këram ay mbana di ko jox ñuy liggéey ci jumaa ji. Di leen sawarloo, di leen joxi xéewal. Waaye itam lu mu yor itam ci alal jox ko ci jumaa ji. Moo tax sëñ Moussa Ka ne jumaay Tuubaa jooy na ko ak barab bi.
Ci lu wér, wallaay.
Ndax bi muy làqu fekkul jumaa ji àgg. Waaye tàmbali jumaa ji ba bi muy làqu 1942, fa liggéey bi àgg, def na ci lu rëy ci alal, ci mbooloom nag mu fa yabaloon ñu ne fa di fa liggéey. Ak it daan wër di soññi Cheikh sépp nag ci liggéeyu jumaa ji.
Waaw, moom déplacement moom daanaka Sénégal fu bari xam nañ sëñ Massamba.
Ndax mission sëñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa
fu bari ay taalibe tey dafa dem ak tànkam.
Sëñ Tuubaa ci mujjam ci jaareem dafa joxoon sëñ Massamba ndigal ngir ab tukkeem moom mu di ko tukkil ci réew mi. Di fàttali jaam yàlla yi li tax yàlla bindunu.
Est-ce que Waaw, est-ce que
Moo tax daawul bàyyi fenn. Sëñ Moustapha Abdoul Khadir nettali na wax ne sëriñ Souhaïbou wax na ko ne bi mu daa tukki ci réew mi moom sëriñ Souhaïbou yëg na ne sëriñ Massamba moo yàkkali yoon wi ci réew mi.
Ci lu wér, wallaahi wallaahi.
Loolu mission bi ko sëñ Tuubaa joxoon la.
wallaahi. Déplacement am, waaw.
Mission boobu nag ginnaaw sëriñ bi daf ko wéyal ci réew mi.
Dëgg la.
Daf ko wéyal rek. Mooy lan? Dox lan ci lan? Ci xam-xamu zahir ak baatin. Waaye nag ci diplomatie religieuse boo xam ne këri diine yi ci réew mi, kër gu ci nekk jëflante woon na ak ñoom ba am ak ñoom kóllëre gu dëgër goo xam ne soppoon nañ ko ngir xam-xamam, ngir yitteem ju kawe.
Wallaay ndeysaan.
Loolu moo amoon Tiwaawoon. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, ñu bari gis nañ image bu mu koy nettalee wax ne waajuram Sëriñ Babacar Sy dafa amoon kenn di bàyyi ci moom.
Bés na tey la làqoon 1957.
Ma ngoog, mu ne Sëriñ Babacar Sy ñaar la Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax ci bis bi.
njabootam yëpp.
Sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum wax ne sëñ Babacar Sy ñaar la nawoon ci xam-xam.
Kenn ki bàyyi la woon ci moom, nee na muy sëñ Massamba Mbacke. Kenn ki di sëriñ Basiiru Mbacke mu sëñ Touba. Nee na ñaar ñooñu la nawoon ci xam-xam ak dégg arab.
Wallaay ndeysaan.
Loolu sëñ Pape Malick Sy jottaliwaat na ko, nettali ko. Loolu la ko waral rek mooy, te noonu la meloon ak mag ñi ci réew mi ñëpp. Noonu la meloon ak maam Khalifa Niass, mu Alaaji Ablaye Niass, rakkam Cheikh Ibrahima Niass, noonu la meloon ak moom. Te ñooñu ñëpp it la taxoon ñu jaxasoo ak moom mooy xam-xam bi newoon ci moom.
Dëgg la.
Waaye jëflante bu rafet bi newoon ci ñoom. Te noonu la meloon ak magi diina yëpp. Ci loolu nag xam-xam boobu ak diplomatie boobu ci la yaatale yoonu murid ci réew mi. Ba tey foo dem kuréeli xasida yaa ngay riir. Macha allah. Loolu itam nag njabootam gi fi nekk, naka jekk ñoom ñëpp ci loolu la ñuy dox. Mooy xam-xam, jaamu yàlla, liggéey. Yar seeni taalibe ci jaamu yàlla ak liggéey. Ba fi kii fi nekk di sëriñ Maamoor ci loolu la ne. Ñun ñi di seeni taalibe loolu rek lañ fas yéene sax, fa lañ fas yéene nekk incha allahu taala.
Kon daal màggal gi incha allah ñu waajal ko kon le 31.
Waaw, màggal gi le 31 la.
yaakaar naa Alxames bii ñu jëm la incha allah.
Waaw, alxames bi di ñëw bi ñu jëm.
Waaye talaata ji moom dana am conférence boo xam ni lii nga fi tënk, dama naan loo tënk la ndax ëpp na lii. Waaye incha allah di ngeen ànd ak ñoom sëñ Xaadim Si la gën ko yaatal ci conférence su talaata bi, conférence surtout Cheikh Massamba yi.
Dëgg la.
Soxna Khady nay de mi ngi lay nuyu, mi ngi ñuy topp ak soxna Khady Cissé bu Pire.
Waaw, ndeysaan.
Ñoom waa Pire ñu ngi leen di ziar baax, sëñ Mansour ñoom ñëpp.
Sama rakk la, sama xarit la.
Wallaay ñoom ñëpp nee na ñu ngi topp, ñu ngi topp.
Di nuyu baax njabootu sëñ Mamour gépp, di tàmbalee ko ci Serigne Cheikh Kala Mbacke, ak sëñ Maxtaar, ñoom ñëpp rek, ak sëti sëñ Massamba yëpp.
ñu ngi ziar sëñ Maxtaar itam
Su ma ko tegee ci loxol sunu mag Serigne Cheikh Mbacke Mahmoudan, moom day jot ci ñëpp.
jërëjëf Mbacke,
Waaye nag faaw ma tudd nag commission culturelle bi.
Waaw.
Serigne Cheikh Mbacke moom sëñ Abdoul Baax yi, ñoom sëñ Abdou Khadir mu sëñ Mamor, ak ñañ ko séqal ñëpp, ndax ñoom waxtaan yi ñuy def ñoom ñoo koy waajal at mu ne, tànn thème bi, fu ci nekkit ñoom ñooy wax ña fa war a dem waxtaane ko.
ndeysaan, Ndeysaan, dëgg la.
Ñuy ñoo xam ne liggéey bu kawe kawe la ñuy def, donte ñëpp ay jàmbaar lañ, waaye ñooñ su ma leen tuddaalee rek ñi ci des ñëpp daañu ci bëgg.
Ànd ak jëwriñ sëñ Ibrahima Gueye,
culturel ak sëñ Ibrahima Gueye mi nga xam ne moom itam taxawaayam kawe na lool, macha allah. Ñu ngi leen di ñaanal ak commission communication bi ñoom ñëpp, organisation, bàyyiwuñ kenn rek. Ñëpp daal ñu ngi rafetlu seen i taxawaay.
Dëgg la.
Ndax kenn ku ci nekk yaa nga ca genn fànn di bàyyil Cheikh Massamba. Si yéene mooy rek fexe ba liggéeyu Cheikh Massamba fàttaliwaat ko jamono. Te it loola mooy lan ñi ciy sant yàlla nag, ndax kilifa yi la leen war ñoom njabootu Cheikh Massamba gi def nañ ko ci sët yi.
Dëgg la.
Tey Serigne Djili fii may wax ak yow, njabootu Cheikh Massamba lépp luy xam-xamu diine wala xam-xam bu am njariñ ci àdduna, soo ko soxlaa mën ngaa bañ a génn ko sëñ Massamba.
Dëgg la.
Ci kër yëpp.
Ci lu wér, wallaay.
Damay bañ a lim, du ma matal, waaye am na loo ci xam yow.
Wallaay, ci lu wér.
Ci fànn yëpp nag, moo xam ci arabe la, français, anglais, xam-xamu diine.
Ci lu wér.
Ay ingénieur a ngi ci, ay professeur a ngi ci. Man mii fi toog maa ci gën a gàtt xam Waaye loolu nag dañ koy sante bu baax sunu waayjur yi, muy doomi Cheikh Massamba yi nga xam ne ñoom xam-xamu Cheikh Massamba boobu, ginnaaw bi ko Cheikh Massamba defee ci ñoom, ñoom itam dañoo taxawu lool sët yi ba defaat loolu ci ñoom.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Ba fi may wax ak yow am na ci sët yi ñoo xam ne ay sëtaat sax ñoo ci gën a bari, ñoo xam ne diggante 18 ans 25 ans, ñoo xam ne fi ne ñu ngi bind ay magazine ci français, anglais, arabe ci Cheikh Massamba di ko def.
Dëgg la, dëgg la.
Muy kuréel gu tudd Mawahibul Khadim. Ay sët a ngi ci, ay sëtaat a ngi ci ñoo xam ne seeni at ñu ci bari aggul fanweer.
Macha allah.
Te ñooñu rek doy na sëkk tegtal ci ne sunu kilifa yi yàlla na leen yàlla fay.
jërëjëf jërëjëf
Lépp ñoom la. Waaye nun daal ñi ngi fas yéene ànd ak ñoom, topp seen ginnaaw, doon seeni taalibe rek.
Jërëjëf.
Kon màggal gi alxames la, tolloog 27 ci baraxlu, incha allah, muy màggalug Daarul Karim, dëppoog le 31 mars bii nu jëm.
incha allah, Incha allah.
Talaata ja nag incha allah le 29 ci guddi dañuy def benn conférence boo xam ne bernde xam-xam lañ ko tudde, berndeel ci ruu yi.
Macha allah.
Ñu tudde ko ren Cheikh Mamadou Lamine Bara moom Xaadimu Rasuul. Moom itam moo doon borom yitte ju kawe nag, ndax thème bii ñu waxtaane ci Cheikh Massamba mën nañ ko waxtaane ci sëñ Bara, ndax ay atam bariwul, 40 yu tegal tuuti. Waaye lim fi liggéey ci xam-xam, liggéey ko fi ci yoon wi, da ngay nangoo 45 ans, 46 ans, nga gis bu ñu la nettalee jaar-jaaram da ngay defe ne sëñ Bara amoon na 100 at. Loolu yitte ju kawe taxoon moom lañ ko tudde ren. Fas yéene nag waxtaana fa thème boo xam ne mooy réalisation yi yoonu murid réalisé ci diine ji ak ci wàllu économie.
Macha allah.
Docteur Khadim Sylla moo koy waxtaane, muy lu ñëpp bokk, ñëpp war koo mën a jëriñoo incha allahu taala.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf, sant nañu baax. Waxtu wi moo nu xaw a kii sax te ñu war a amaat benn gan boo xam ni moom la ñuy yeggaleeg li nga xam ni moom moo des ci temps bi. Di santaat bu baax sëñ Sam Di sant itam commission culturelle bi ni mu ko waxee bi nu ko tànnalee, ndax kuñ ñu tànnaloon itam daan ko dalal, waaye nag tànnal na sunu sëriñ di sunu xarit sëñ bi ni mu ko waxee, sëñ bi boole woon nu, jàpp loxoom, jàpp sama loxo, boole nu. Wax dëgg yàlla kër gi itam di këram, loolu moom sant nañ ci bu baax a baax, di ñaan sunu borom yokkate musal ko, mottali yéeneem, ndax yéeneem moom bu ko yàlla mottalee lu bare ci ndaw ñi daanu gën a dëmmal liggéeyal sëñ Tuubaa, daanu gën a dëmmal seen diine, daanu gën a dëmmal itam taxaw ci seen réew ak taxaw ci jëriñ seen réew bu mën a yokku koom-koom gi bu baax a baax. Sëñ bi kon ñu ngi lay sant gërëm bu baax a baax. Xam naa maaw damay ñaan rek nga indi laatal ma image yu njabootu Cheikh Massamba gi, bu ko defee sëñ Sam ñaanal nu, sëñ Mor su lañ mën a ñëw. Sëñ bi jërëjëf.
Jërëjëf.
Amiin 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 amiin.
Loolu nag mbir moomu.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Jërëjëf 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 Alaaji Mao Cissé mi wuutu tey jii Alaaji Vieux Diouf. Alaaji Mao Cissé sax moom dama ci yokkaat beneen, moom moo ëpp li mu dem maak Alaaji Vieux Diouf. Sant ko bu baax, sant sëñ Ibrahima Cissé, ñoom sëñ Babacar, ñoom sëñ Abdourahmane, ñi nekk ci liggéey bi yëpp ñu ngi leen di sant bu baax. Balaa ñuy jox sëñ Mor Sourang muy indi moom it waajtaayu liggéey bu am solo muy socialu Touba ci kanam, ñi ngi leen di yëgal màggalu Cheikh Abo Madiana Chouaïbou. Moom laa bëggoon sax mu def transition bi léegi, waaye xel day fattu, xam naa bu nu jógee rek incha allah daan ko mën a dugal, ndax CRD bi def nañ ko bërki démb. Di yëgle itam bésug sëñ Abo Madiana bi am yëmbal le 26 incha allah, kon suba la. Waaw, sëñ Mor Asta Jaxate itam moom it xam ngeen ni bésam ñi ngi koy def ci Mbàkke Bawol, Mbàkke Xawar le 29. Ñu ngi ziar bu baax sëñ Mamour Jatara sunu jëwriñ. Di yëgle itam bésu sëñ Modou Lo Dagana incha allah le premier lay doon moom it ci Mbàkke. Ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Bés bi nga xam ni itam at mu nekk ñu defal ko Cheikh Issa Diène fii ci CICES, bés boobu incha allah moom it suba la. Ñu ngi leen koy fàttali ñu waajal ko bu baax, suba incha allah day yendu. Sëñ Jili Fall, sëñ Jili Fall mu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, bés bi nga xam ni itam at mu nekk daf koy def ca Mbour stade Caroline Faye, bés boobu moom it suba la, ñu ngi leen koy fàttali bu baax. Sëñ Ousmane Diagne Mbawor moom it parcelle unité 16, sëñ Ousmane Diagne mu sëñ Cheikh moom it bésam suba la incha allah le 26. Di fàttali itam bésu soxna Faati Dia mii taawu borom Touba. Soxna Faati Dia bésam talaata la moom it incha allah, ñu ngi leen koy fàttali foofu ci Daaru Xuddoos rek fi sàq mi newoon. Kon ñu ngi leen koy fàttali di ci soññ bu baax. Mbedd moomu sax moo bokk ak mbeddu sëñ Cerno Galangel mi nga xam ni moom it ñi ngi ko doon tàggee léegi. Di leen fàttali itam conférence bi nga xam ni sëñ Assar dana ko amal, jëw di jëwriñu sëñ Ateex mu sëñ Fàllu, sëñ Afee mu sëñ Fàllu, moom bés boobu incha allah le 9 la, le 9 incha allah fii ci Liberté 4. Waaw, ñu ngi leen koy fàttali bu baax. Sëñ Abdou Khadir Gassama, Jeylaani Gassama, mënoon jàng xas day lool, moom bés bi ñu koy defal moom it at mu nekk fii ci Grand Dakar suba la incha allah. Di leen fàttali itam concours alxuraan yi nga xam ne demal nañ ko, bi ci jiitu mooy bu bindum alxuraan mi te sunu mbokk Serigne Seck bu C3S di ko def le 10 la incha allah ci Grand Théâtre. Sénico Bu sëñ Ablaye Dia ak mboolem fédération bi, incha allah moom le 17 lay doon. Le 16 nag la ñu ubbi këru alxuraan gi. Këru alxuraan gaa ngi fii rek ci rond point G EMG bi. Ñu waajal ko bu baax, di xam ni daal xale yi daanu ñëw incha allah fii léegi le 4 ñu tàmbali déroulé concours bi, jongante bi ci institut islamique. Bu ñu demee ba le 15 ñu dallu, le 16 ñu ubbi këru alxuraan gi, le 17 di bés bi. Sàkkunu nag kenn jéem a ñëw méridien, ñëpp dañu toog seetaan ko seen ay kër ci télévision yi. Kon sëñ Mor, ñu nuyu la, ziar la, jox la kàddu gi. Ñi ngi waajal weeru koor. Weeru koor nag saa yu ñëwee, dañu gis ñu ngeen def ci liggéey bu am solo. Ñu ngi ci waajtaay yi. Nan ngeen waajale? Ñu ngi ziare bu baax sunu sëriñ, di sunu xarit, di jëwriñu social bi ci Touba ci kanam, di Cheikh Mouhamadou Mourtada moom sëñ Abdou Fatah moom Cheikh Amadou Fadal. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Abdul Qadir, noo ngi lay nuyu bu baax a baax te di la siyaare, di ñaanal sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, ak mboolem koo xam ne ni sëb yëngu mi ngi ci lislaam ak mboolem jullit.
Waaleykum salaam. Amiin. Amiin.
Noo ngi nuyu it sunu kilifa ci liggéey bi, mooy liggéey Touba ci kanam, sëriñ Habibu Mbàkke, mu yóbbaale mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi. Ñoo ngi leen ñaanal ñu matal lépp loo xam ne yéene nañ ko liggéeyal Sëriñ Touba ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñoo ngi teew tey ci turu bànqaasu social. Te sëñ moom nga wax, sëñ Mourtala moom sëñ Abdou Fatah jiite ko. Muy commission bu am solo ci biir Touba ci kanam, ndax lépp lu jëm ci dimbale nit ñi ak taxawu leen, moom ñoom lañ ko dénk. Ndax xam nga Touba ci kanam dafa am nu mu organisé wu, maanaam dafa am wet goo xam ne nii réalisation ci lay jëm, am wet gu jëm ci santé, am wet gu jëm ci culturel, daara yi mooy scientifique ak culturel, am bu jëm ci social.
yi, am bu jëm ci social.
Léegi nag social moom lañ sant, maanaam nit ku tawat soxla ordonnance, nit ku am ay analyse wala lu yu mel noonu te mu loxoom jotul ginnaawam, social moo koy taxawu.
Te loolu duñ ko laal ci kees gi. Ay bonne volonté ñoo koy def.
Waaw kay, loolu Ay bonne volonté la.
Lu am solo
Ndax tey jii biti biir réew mi ak bitim réew yëpp, saa bu weer dee danañ soññee ne social Touba ca kanam lu ci waay mën a joxe. Su ko defee bu nit ñi génnee seen alal joxe, ñu daal di dajale loola lépp. Cas yi ñu ci am ay cas yu bari lay doon yu am rek ñu daal di leen taxawu.
Ñu seet ci kii.
Loolu dafa bokk ci liggéey Touba ci kanam. Léegi nag bu dee koor, dafa am bis boo xam ne moom bis bu mag la bu social di amal. Léegi nag saa buñ ci àggee dañuy séddale. Ndax xam nga koor day jaamu yàlla, day weeru jaamu yàlla.
Wallaay. Ñi néew doole mën ko waajal baax.
Ñu néew doole mën ko waajal. Ndaxte nit woor ba ngoon ñàkk lum doge it xaw naa metti.
Wallaay. Wallaay wallaay.
Ndax bu dul koor sax nit ki saa bu foree dara lekk.
Dëgg la.
Waaye nag bu dee koor moom dafa am waxtu woo xam ne moom la sañ a lekk. Kon kooku faaw ñu dimbali ko. Ndimbal loolu tax na ñu def ko ay at yu bari, ba ci ren jii ñu di ko def, jàpp ko le 16 avril, mooy ñaareelu samedi ci weeru koor wi. Léegi nag Noonu Touba lañ koy defee.
Fan ngeen koy defee fii? Touba lañ koy defee.
Waaye dafa am lu ñu koy defee.
Waaw.
Du bis boo xam ne nit ñi dañuy ñëw ran Dajaloo, kii na naan jox ma, déedéet.
Dañuy dajaloo.
Fi mu ne nii may wax ak yow, tàmbalee na recensement yi.
Macha allah.
Dañuy dem penku, sow, gànnaar, Saalum, fu ci ne am na équipe boo xam ne nii kenn leen jiite, ñu dem wàcc ci terrain bi di recenser ay kër.
Surtout cancaañ.
Sancaan yi lañ koy gën a kii.
Surtout sancaan.
Lañ ko kii lañ koy centré.
Macha Allah.
Ba ci biir dëkk bi nag ñàkkul ñu néew doole. Moo tax biir dëkk bi it am na ñoo xam ne ni am nañ fa magasin ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo lañ war a bind.
Ah, loolu de ñu ngi ciy soññaat bu baax sëñ Ablaye Dia, ñoom soxna Muminatu Kebe, sëñ Ablaye Tege, waaw, defkatu yu baax yëpp.
Waaw, ñoom ñëpp. Waaw, ñu feeñal seen yéene.
Amadou Diagne.
Ndaxte to du xaalis bu Touba ci kanam jël teg, mais da ko woote.
Dëgg dëgg la.
Kaay leen ñu ñu defal leen, ñu taxawul leen néew doole yi.
Ñëpp defal leen ci,
Léegi lu waay indi ñu defal la ko ci, mu àgg ci néew doole yi.
Te weeru koor promotion la.
Promotion la boo xam ne nii lu ne mi ngi noonu, ndax suñu borom nee na koor maa ko moom.
loo ci def sunu borom da koy Dëgg la, wallaay.
Kon loolu war naa tax ñu di ko bàyyi xel.
Wallaay, première dame Adja Marème Faye Sall.
Waaw.
Booleel lii sa programme ndogu yi. Waaw, moom it taxawaay bu am solo la am ci weeru koor, am ko ci daara yi.
Incha allah, incha allah. Ndeysaan, loolu am solo la. Léegi nag niñ ko programmé, organisation bi mooy boo demee ci côté gànnaar bi, dañoo fa am magasin boo xam ne nii ñi dëkk ci côté gànnaar bi, ñoom magasin boobu la ñuy jëlee. Bu ñu leen recensé, maanaam ku ñu recensé dañ lay jox ab bon. Léegi rek bon bi, bu dee côté gànnaar bi nga dëkk, am nañ fa magasin ci yoonu daaru boo xam ne yow fa ngay jëli jee sa bon. Boo demee dañ la jox saako ceeb, jox la 5 kilos suukar, jox la it 3000 francs. Loolu mën nañ ko estimer ci 25 500 francs ci ku nekk. Ñi ñu war a recenser ñëpp, 2500 borom kër lañ.
Est-ce que 2500? 2500.
Waaw.
Borom kër daa ngeen leen dimbale ci koor gi.
Dañ leen di mooy liñ jàpp. Waaye lu ci bëri buñ ko waxee dañ koy weesu. Danañ mën nañoo
ndax ñuy joxe bu yokkoo ngeen yokk.
Ñu yokkuwaat, waaw kay, mi ngi noonu.
Macha Allah.
Daaw demoon na ba 70 million.
Est-ce que
Ren jii dañ ko fas yéenee weesu bu soobee Yàlla. Bu dee ñi nga xam ne dañoo dëkk ci sowu bi, fu ñuy wax boppu tëli sës ci pare Njuga Kebe, magasin bi ñuy jëlee foofu la nekk. Bu dee ñi nga xam ne dañoo dëkk ci côté Saloum bi, ñoom ñoo jëlee yoon daaru. Ñi dëkk côté gànnaar bi, ñoom ñoo jëlee jàkkaay Njare, Daaru Xuddoos. Ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci penku bi, fi jàkkaarloog tëli bàq bi, ñoom foofu la ñuy jëlee seen kii. Ñi dëkk ci biir dëkk bi nag, moom gaar bu ndaw ci wetu station bi, ñoom magasin boobu la ñuy jëlee. Noonu lañ ko programmé. Bu dee joxe bi nag, duñ bàyyi ba bés ba ñuy joxe, waaye dañoo bëgg nit ñi di joxe avant.
Attroupement lay indi, waaw.
Attroupement lay indi. Léegi dañoo bëgg nit ñi di joxe avant, maanaam bala ñu caa àgg, ñu mën a indi addiye yi, joxe ko, barkeelu yi. Su ko defee bu ñu àggee ca bis ba, day gën a tax lépp lépp yéwén, lépp mën a jàppandi. Moo tax ñu di leen ci woo, defalkat Yàlla yëpp, ñu ngi leen di woo ngir ñu jaayanteeg Yàlla ci loolu. Am na nag numéro boo xam ne nii am na Wave, am Orange Money, mën nañ koo joxe ngir ku dégg suñu kàddu te bëgg caa def aw ñaqam, mën koo caa def. Mooy 77 914 26 68.
77 914 26 68.
26 68. Numéro
Kon mi ngi noonu, ñoom Baye Souley ak gaa yëpp nañ ko dégg. Waaw, Baye Souley Diagne, defkatu yu baax yi, ni ma ko waxee léegi, sëñ Ablaye Dia mu sëñ Moustapha Ndiaye, nga xam ne bu weeru koor jotee luñ daan def ci lu baax dañ koy ful. Ajaratu Muminatu Kebe, nga xam ni moom it kazalika naka noonu, rawaate na Touba, lim ci daan def at mu nekk, daaw jàppoon nga ci, ren itam ñu ngi nii, ñu ngi la ciy soññaat bu baax a baax. Ak ki nga xam ne mooy borom këram, sëñ Ablaye Tage. Noonu soxna Oumy Idrissa, ñoo ñëpp ñu ngi leen ciy soññ bu baax a baax. Ñoom ñëpp def lu baax rek moo leen tax a jóg. Soxna Matiloo Gaydel, ñoo ñëpp, mboolem ñi ma xam daal ci ñuy def lu baax, di def ngir Yàlla, ñu ngi leen ciy soññ bu baax a baax. Kon sëñ Mor, yan kàddu ngay tàggoo? Gaa yaa ngi may soññ.
Waaw, amul solo. Kàddu yi may tàggoo mooy wax ne rek le 16 avril buñ ci àggee, danañ amal benn conférence ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Daaru Mannaan, waxtaane ndimbalante ni mu amee solo ci diine ak njariñ li mën a indil askan wi.
lool sax
Loolu la ñuy waxtaanee. Buñ jógee ci conférence ba nag, daal di dem ci magasin yi nag, tàmbalee di saytu nit ñi, di nit ko indi bon ñu tegal la, jox la nga dem. Ndax dañ lay jox saako suukar, jox la 5 kilo ceeb, 3000 yi ñu ci boole ngir boo jógee fu sori man cee paas. Loolu lañ ci jublu. Loolu buñ ko xoolee dana toll ci 25 500 ci nit ku nekk. Kon loolu sëñ Abdou Khadir moom lañ indiloon commission sociale. Di la sant, di la gërëm, di nuyu waa kër gi yëpp te di leen jaajëfal, di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoo doon seetaan, di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kër gi ñu ngi leen di seenu, xam nga weeru koor gi moom toujours dañu am partenariat ak Touba ca Kanam.
Ñëw nañ fi waxtaan.
Ñu ngi leen di seenu, yaakaar naa ne gis ngeen ak directeur commercial Ma ngoog, kon ñu waajal ko baax a baax, sëñ Pape Momar Lissa Ndiaye.
incha Allah. Ngeen waajal it bisu kër asaka yi. Mardi bi di ñëw, chambre de commerce. 10 heures lay commencé.
Ca la.
Chambre de commerce.
Kon talaata bii ñu jëm, incha Allah.
10 heures lay commencé, waaw.
Ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha la, mu teg ko ci loxo Touba ca Kanam. Talaata lay doon, incha Allah. Alaaji Makumba ni yegsi na mook ay ganam, ñu santaat leen, gërëm leen bu baax a baax, santaat ñi ma àndaloon émission bi yëpp, ñoom Abdou, sëñ Mao Cissé, sëñ Ibrahima Cissé, Babacar, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant, leen gërëm, di leen bàyyeek nag borom siratu nabi sallallahu alayhi wa sallam, Alaaji Makumba. Zidne yaa fataaxa kulla yawmin sahadatan wa biya bashir xawmi. Sëñ Mor, bismillah. Amin.
Amin.
Amin. Amin. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم.